Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Wax ji nag, dama ne woon sax duma ci dugg, ndax ñun, nous sommes des Sonkoyennes et nous sommes des femmes de valeur. Loolu ku mu metti, loolu sa problème la, parce que Sénégal nag dafa bëri naaféq. Dama ne te loolu yow jiji, yow laay tontu, parce que danga ne danga ñoo war a woo ñun ñëpp, ñu booloo, dajaloo, def benn. Dama ne mouvement bu jóg rek, da ngay liggéey pour le projet bi avancer. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. Ñun ba ñu jógee di liggéey ba léegi, dégg naa aussi nga tudd ne waaw, lan moo tax Khoureychi Thiam ba ngeen di jël seen alal di ko jox. Ma ne Khoureychi dafa jël ay jeunes, dajale leen, ñu am lu ñu doon organiser, ñun ñu ñëw def ci suñu participation. Ñoo tey loolu kan moo ko tere? Khoureychi ni mu la naxee yow, naxee ma ko, noonu la naxee keneen. Bu ñu xamoon ne moom fii la jëm ak lii la doon préparé, du ñu dugg ci moom. Mais anyway, loolu lu passé la. Ñun, on prend nos responsabilités. Ñun, nous sommes des Sonkoyennes, des femmes de valeur. Ñun prétendre ñu ne ñoo fi jiitu ñëpp, mais dama ne parti bi, militant bi fi ñëw def fi 100 ans ak ki fi ñëw tey def fi un jour, ils ont les mêmes droits. Kon ñun li ñuy def, dañ koy def pour que le Sénégal avance, parce que loolu la suñu leader gëm, ci loolu la ñuy topp. Mais ku mu metti, sa problème la, yaa xam. Ñun rivaliser wu ñoo kenn de, déedéet, rivaliser wuñu ak benn mouvement bu taxaw ne da ngay jàppale Pastef wala Ousmane Sonko, parce que xoolal, ñun duñu rivaliser kenn. Ñun, on pense avec nos têtes, on ne nous manipule pas. Ñun suñu bopp la ñuy xalaatee, te li ñuy def suñu poche lay jógee. Tàllaluñu loxo DG, tàllaluñ ko ministre, tàllaluñ ko parti bi, déedéet. Ñun ñooy jël di def ci parti bi. Ñun ñooy jël suñuy 100 000 ak suñu 200 000 di ko dajale. Ñun ñooy jël suñu dërëm ak suñu tànk di ko dajale. Ñooy jël suñu 5000 ak suñu 3000 di ko cotiser chaque mois, di am suñu fonds de caisse. Parti bi bu soxloo, ñu génne def ci. Ñun loolu la ñuy def. Keroog ba parti bi di laaj xaalis, dañoo génne suñu 1 million dugal ko ci. Lépp lu ñu fi def, ñu nekk les femmes bi ñu nekkee ci prison bi am ay problème, ñun ñoo dugal suñu xaalis def ci. Mais loolu, ce n'est pas une rivalité. Mais lan moo tax yeneen entité yi bëgg a gis ne loolu rivalité la? On ne rivalise avec personne, non, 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 non. Xoolal, ñun dépassé nañu loolu. On est des femmes de valeur, on est des responsables. Groupe bi, il n'est fermé à personne. Ku mën a ñëw dugg, nga respecté suñuy critères, nga ñëw dugg, respecté suñuy critères. Ñun booy dugg, da ngay am droit, da ngay am, dafa am quota d'adhésion bu 25 000 booy versé chaque mois, da ngay cotiser 3000 francs. Ba pare, groupe bi bu ñu soxlawee, dañuy laaj bonne volonté yi ñu génne seen xaalis dugal. Ñun laajuñu kenn ku dul suñu ay bonne volonté wu bopp. Kon li ñu def démb, xoolal, si c'était à refaire, on allait le refaire un milliard de fois. Ñun ragaluñu, dawuñu, delluwuñu ginnaaw, te tamit concurrence ñu ak kenn. Beneen groupe boo xam ne da ngay def dara, boo ñu invité, ñu ñëw jox la suñu xam-xam, jox la suñu doole, jox la suñu xaalis, parce que ñoo ko moom. Rivaliser wuñu kenn. Loolu na leer ci bopp nit ñi. Mais lan moo tax ku nekk di fi pu naan waaye yoon les Sonko, yéen a fi mujjee ñëw, 2021 ngeen fi ñëw, yéen da ngeen a fekk ñun ñu taal suñuy panel ba pare? Mais jël leen lépp, ñun xëccoowuñu. Ñun xoolal, on est des femmes de valeur, dañoo dépassé ay bojo bojo, dañoo dépassé toog di werante, dépassé nañ loolu. Ñun li ñu war mooy teg ay panel yoo xam ne lañ ciy waxtaan ak la cay génne, conclusion ya fay génne, dañ koy appliquer sur le terrain, mooy njëriñu askan bi. Loolu la ñuy xeex. Va arrêter de voir la rivalité partout. Ñun duñu rivalu kenn, duñu rivalu kenn, duñu noonu kenn. Nous sommes des femmes de valeur et de principe. Ay yaay lañu, ay maam lañu, ay soxna lañu. Dañoo jóg bëgg a liggéeyal Sénégal, te kenn mënuñoo téye nag. Dama leen di wax leen, kenn mënuñoo téye. Seen wax ju bon duñu téye, seen wax ju ñaaw duñu téye, seen wax ju tilim duñu téye, parce que ñun dañoo gëm li ñuy def te duñu tontu benn bojo bojo nag. Vidéo bi nag, je tenais à le faire pour tontu ñi nga xam ne depuis démb ñi ngi jëfur, te ñun ñëpp ay patriotes lañu. Depuis démb yéen a ngi jëfur, lu ko fi waral? Lu ko jar? Lu ko jar? Yéen bu ngeen doon ne ay patriotes ngeen, li ngeen di woote nekk ci yéen, ngeen gis ne ñun ñi ngi affiché, ñi ngi dugg ci panel yi di wax ne dañuy organiser, kenn du leen fa jiitu, kenn gisu leen fa di, kenn gisu leen fa. Ku nekk da ngaa toog sa ruq ne bu ma demul day échec. Loolu mooy iñaan, loolu mooy soxor. Ñun nag loolu animé wuñu. Ñun les Sonko yéen, xam nga ñun lu ñu animé? Le projet et le leader du projet, muy Seydina Ousmane. Lu mu wax la ñu wax, lu mu wax waxuñu ko, te ci tànkam la ñuy jaar. Dootuñu tontu benn bojo bojo nag, duñu tontu benn bojo bojo, amuñu jotu kenn. Ñun dañuy liggéey, te ku ñu xam ñun, gis ñu, xool ñu, xam ne ñun da ci am fulla ak fayda, kenn ëpp ñu ko. Ma ne fulla ak fayda, kenn ëpp ñu ko. Ku ñu bëgg a affronter, da ngay wàcc sur le terrain politique. Même boo nekkee suñu biir, da ñoo bëgg a affronter, defal ne ñun. Ma ne ku ñu bëgg a affronter, da ngay def ne ñun, moo gën toog ci panel yi di ratatat yi di wax. Ñun rivaliser wuñu kenn, on a notre propre marque de fabrique. Li ñuy def dañ koo ñeme, dañoo ubbeeku. Suñu groupe dafa am ay conditions, charte yu tax nga dugg fa, parce que soxlawuñ fa benn bojo bojo ak fay ñëw duñu indi ay détails, parce que amuñu jotu détail. Bu détail jotee nag ci panel yi, dañuy yëg ci les différents panels, def suñu ay détails, mais suñu biir groupe, non, amuñu jotu tontu kenn. Loolu na leer ci seen bopp. Donc jiji, yow mi toog naan waaw, ñun dañoo war a ubbeeku, dañoo war a booloo lépp, dama ne Booloo amu fi. Ku nekk ak sa mouvement la. Ku mën kuy organiser, ku ñëw mën la jàppale, mu jàppale la. Ku nekk gëmal li nga gëm, doxalee ko ni nga ko bëggee. Mënu leen a prétendre que ne ñëpp nañu booloo def benn groupe. Ñun bëgguñu loolu, defuñu loolu, jeex na. On a créé notre groupe, les Sonkoyènes. Ku gis ne yow tu as les capacités mentales, morales, intellectuelles ak physique, mën nga ñëw dugg ci biir groupe bi, nga ñëw dugg. Tu es la bienvenue. Dàquñu kenn, tëjaluñu kenn suñu bunt, mais dañu ne groupe bi ay détails kenn du ko fa gérer. Groupe bi du groupe boo xam ne da ngay ñëw di wax diw lii, diw laa. Jëwuñu, rambaajuñu, fumiste wuñu, amuñu jotu kenn lu dul le projet. Loolu mooy les Sonkoyènes, des femmes de valeur, des femmes dynamiques, des femmes qui se sacrifient pour leur nation, des femmes qui font un don de soi pour la patrie, des femmes yi nga xam ne dañoo booloo jël seen doole, seen xel, seen xalaat ak seen lépp loo xam ne ko def ko au service de la nation, def ko au service d'un projet qui est dirigé par Seydina Ousmane Sonko. Loolu la ñuy def ñun. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, rivaliser wuñu ak kenn. Ku mu naqari nag, yaa xam, mattal sa làmmiñ, mattal sa bakken. Xuloowuñu de, xeexuñu de, mais da ngeen a war a arrêter fu ngeen toog di dénigrer les Sonko yéen, naan les Sonko yéen. Ma ne caga nekkul ci biir Sonko yéen, mandikat nekkul ci biir Sonko yéen, drogué nekkul ci biir Sonko yéen, jigéen ju ñàkk fayda, ju ñàkk war ma nekkul biir Sonko yéen. Kon may leen jàmm nit ñi, ngeen bàyyi les Sonko yéen. Dañuy liggéey te askan bi la ñuy liggéeyal, dañuy liggéey te askan bi la ñuy liggéeyal. En dehors du groupe nag, ku nekk sa vie privée am nga ko, demal nga doxi sa vie privée, loolu suñu yoon nekku ci. Ma ne les Sonko yéen, bu ñu dajee ñun ba def suñu activité ba pare, kuy dem tuxi demal tuxi, kuy dem mandi ji demal mandi ji, kuy dem cagatu ji demal cagatu ji. Loolu yow la concerné personnellement, lijjanti wuñ ko, lijjanti wuñ ko. Ma ne ŋaang leen Sonko yéen yi wadd. Ñun rivaliser wuñu kenn, on a notre propre marque de fabrique. Ku bëgg a dugg, nos portes sont ouvertes, mais dafa am ay conditions yu leer naññi, parce que ñun amuñu jotu werante. Dañu ñu ci ëpp ci ñun ñu ngi ci diaspora bi, yor seen i jëkkër, yor seen i doom, yor seen i njaboot, yor seen i liggéey. Amuñu jotu toog di werante yaa fi waxoon, maa fi waxoon, yaa fi def li, yaa fi aw. Amuñu jot boobu. Ña nekk Sénégal, ce sont des femmes entrepreneurs. Ña nekk Sénégal, ce sont des femmes entrepreneurs yuy entreprendre, ñuy jël suñu dërëm di leen defal ay formation, di leen dimbali ci seen entrepreneuriat boobu nga xam ne les Sonko yéen mooy débourser dans sa propre poche, jox leen ne dem leen defi formation, dimbale leen, jël leen en charge. Loolu ñun ñoo ko fi def, ñun ñoo ko fi def, parce que dañoo bëgg avancer Sénégal. Du ñu ay jigéen ñoo xam ne dañuy yor rek naan dañuy topp ci ginnaaw projet bi rek, buñ ñu woowee ñu jóg, buñ ñu wax woowul ñu toog. Déedéet, ñun dañuy jóg dem sur le terrain, def ay activités. Tey le reboisement bi, bu leen ko fàtte. Ma ne loolu mooy les Sonko yéen, des grandes dames de valeur ñoo xam ne dañoo gëm ne Sénégal buy dox ci jigéen ñi lay jaare. Le développement du Sénégal, la souveraineté du Sénégal ne peut pas se faire sans les femmes. Loolu moo tax ñu jóg di xeex di kii. Mais ñun concurrencé wuñu kenn, offensé wuñu kenn, dugguñu ci yëfu kenn. Suñu mbir la ñuy gérer. Ngir Yàlla, du ngeen ñu may jàmm? May leen ñu jàmm. Ñun rivaliser wuñu ak kenn, rivaliser wuñu ak kenn. Ku bëgg a dugg, la porte est grande ouverte, mais kenn du ñëw ci groupe bi di fi gérer ay détails. Ña fi doon gérer ay détails, dañ leen a génne sànni ca xaj. Ñoo tey ñoo ko def, parce que ñun amuñu jot gérer détail. Détails yi ñuy gérer suñu kër yi rek doy na sëkk. Ngeen ñëw bëgg ñu cee dolli leneen. Groupe bi dañ ko def pour épanouissement, pour di kaf, di ree, di waxtaan, di développer Sénégal, di def entrepreneuriat. Ku ñu bëgg a dimbali, dimbali la, mais xuloowuñu, xeexuñu, gérer wuñu détail, jëwuñu. Amuñu jot boobu, amuñu jot boobu. Donc may leen ñu jàmm, ngeen may ñu ñu noyyi. Sonko yéen yi defuñu dara lu dul def lu baax. Ku def lu baax di déranger nag, yow yaay toog ci panel yi naan les Sonko yéen, yéen a fi mujjee ñëw ak yéen a fi mujjee def lii, yéen a fi mujjee def laa. Ma ne ki fi ñëw tey sax def une bonne action tey sax, kooku sax moo ñu gën a tekki ñun les Sonko yéen, parce que ñun lu ñuy wër rek mooy bonne action, def bonne action boo xam ay action yoo xam ne dafay développer le Sénégal, des actions qui portent le Sénégal vers le développement. Ñun loolu la ñuy xeex, loolu mooy suñu combat. Les Sonko yéen, on est les rivales de personne. Rivaliser wuñu ak Jean, rivaliser wuñu ak Paul. On pense avec nos têtes, on réagit avec notre physique. Suñu mental la ñu yor, gëm li ñuy def, gëm li ñuy def, te kenn duñu détourner de nos objectifs. Kon nag yéen ñi ñu considère comme ay rival, ñun duñu seen rival. Yow mi fi ñëw ba 2010 nekk fi, jërëjëf la dong lañ la mën a wax. Ñun ñi fi ñëw 2021, jërëjëf rek la ñu mën a wax suñu bopp, jaajëfal suñu bopp. Yow mi fi ñëw, yaa ñu fi jiitu, mais dëgg la, demal nga defi sa activité te nga bañu. Ñun xëccoowuñu yaa ñu fi jiitoo, jiitu wuñu fi, ça importe peu. Parti bi, ki fi ñëw démb ak ki fi ñëw tey ñoo yem képp. Ousmane Sonko moom mujjee ñëw ci landerneau politique bi. Bi muy dugg ci landerneau politique, fekk def ay parti yu def 50 ans, 60 ans, mu buus leen ñoom ñëpp daal di ñëw toog. Xanaa kon kay comme moom mi fi mujjee ñëw, kon kay kon ñu yéen war a am xolu yaatu, yaatal parti bi. Et may leen nit ñi jàmm. Ñun duñu rivaliser kenn, nous sommes des femmes de valeur te xam nañu fu ñu jëm.